Toogu yi ñoo fa ko rek. Seen bagage yi yëpp, lu mu rafet yëpp yëpp ay fake la. Man gis naa ko.
Dëgg la.
Dama si xam lu ma leer.
Aha kay.
Keroog dóor yi métti lañ leen dóor foofu, koñ boobu moom noonu lañ leen appelé.
Aha kay, am na beneen tamit bu ma si ma soon explainal, parce que ñun tamit suñu benn boy bu ñu musoon a jàkkaarlool, bu ñu jàkkaarlool mooy itam daf ko mus a dal boutique la amee. Papaam daf ko jox xaalis, yaakaar naa 100,000, mu war a dem yóbbu ji ko banque. Mu dem ba Westfield, mbëkkante gars yi foofu noonu.
Xay ak ñuy xam ko yor xaalis.
Gars yi dugal ko fa daal ne tongaañ 100,000 yi.
Allahu akbar.
Billahi, booy bi di bëgg a dof. Waaye da nga gis ne after bi problème boobu amee, am na ci commission expliqué nag lu doy waar. Mu ne ma ñoom dafa am ay businessman yoo xam sax dañu nekk di liggéey ak ñoom. Gis nga fridge yooyu ñuy jël. Ak générateur yeeg raay yooyu ñuy jël. Mu ne yooyu yëpp business la, maanaam dafa mel ni comme rent la.
Kaay ma kaayal.
Waaw, rent la. Léegi businessman yi nga xam ñoom lañ ciy liggéeyal, dañ leen di jox marchandise bi. Léegi ñu dem, léegi day bu nekk loolu maam luwaas lay doon si ñoom. Suñu yóbbee marchandise bi, day boobu dañ koy fay.
Nangam nga may fay.
Waaw, dañ koy fay. Est-ce que yaa ngi understand?
Understand naa bu baax.
Léegi nag boo fa rombee nag nga gis ñu teg fridge yi, teg raayda yi, teg générateur yi, ak yeneen i bagages yoo xamante ni yow yoo soxla la sa biir kër nga xam nga loolu moom doo ko naataable, doo ne lii moom baaxul. Te da nga naan lii moom benn thousand dalasi ma dal ci, mooy dal naa ci kaañ. Fekk na dóor yi neen la, bagage yooyu yëpp day delluwaat ci borom businessman bi. Ñoom dañ ci am, borom businessman bi da ci am. Waaw, waa ji loolu ma expliqué na, mu ne ma ñu doy waar lañ, loolu dañ ko dee def. Te da ngay gis ne yooyu dafa nekk loo xamante ni wax dëgg Yàlla luy lor askan bi la, parce que ñu bari dañ ciy nekk victime, rawatina sa nag jigéen ñi, te bu ñu bàyyee xel.
Te fu nga xamante nit ñi foofu lañ gën a bëree, foofu lañ ko Ay tipa garage.
Foofu la ñuy dem. Ay tipa garage.
Ay Westfield.
Te keroog maa ngi dégg imaam muy wax loolu, mu ne moom li ko gën a jaaxal ci mbir mi mooy gars yi ñaare fu ñuy faral di nekk tamit duy sore ak poste police ba. Loolu lu ko jaaxal la.
Dañ am licence di.
Parce que dañ am seen licence, am seen te loolu tamit wax dëgg Yàlla nekk loo xam tamit lu saat la, ndax li tax mooy ku nekk xam na ne Jammeh moom bi mu fi nekkee daf leen a baanoon dëkk bi, bëggatu leen fi woon a gis. Bi coow li bare ba Jammeh daf leen a baan dëkk bi. Waaye da ngay gis ne bi fi Jammeh jógee ci lañ gis ñoom ñu ñëwaat fi.
Xalil, te Xalil bëri na si li nga xamante ni yëpp time Yaya Jammeh daf ko aaye woon. Loo xamante dafay lor askan wi. Time Barrow toogee, gaa yëpp dañ ñëwaat.
Billaay wallaay.
Waaw, muy muy si wàllu bandi yeeg, muy si wàllu carte kat yi ñëpp.
te loolu nag Bare na.
Waaw.
Ah, yow xoolal, xoolal, xoolal bi fi sa waay jógee léegi, liñ fi rey ci ay nit. Ñaata borom bureau de change wala sax ñu nekk ci bureau de change lañ fi rey ba ci ku nar kap kam.
Te ba léegi sax xamule ku leen rey.
Te ci ay jamono fii 3 o'clock, 4 o'clock mënoon nga di dox fii ba fu ma bañ a tudd. Sa xel doo am sax ay tuumaay. Doo am looy xalaat, doo am looy tiit, doo am looy ragal. Waaye doy na waar.
Nga xam nga Xalil, gis nga réew suñ la ko dénkee, da nga war a focus si réew mi. Su yenn tàng waaw, su yenn tàng tàng yi jotee sax nga génn sax wax askan wi.
Rawatina ci kaaraange askan
Su askan mu ne ab lifin naka la tudd, ki président. Léegoo da nga amee benn et boo xamante ni léegoo nga ekkati ko bu askan yëpp gis ko. Waaye bul dóore nag. Ñu xam ne yow mi ku bëgg a def naka sudul noonu, mun nga koy bàcc sa yar bi.
Waaw, xam nga tey jii tey loolu soo ko dee xool rek ci suñu kër yi, suñu papa yi, moom borom kër gi di kilifa gi, am na benn lawaro yaram boo xamante ni, wala benn ndombaam wala benn kiwam boo xamante ni moom lay xëbal xale yi. Du caagante ne daf ko faa teg pour soxor wala daf faa teg pour dóoraate, waaye pour xëbalaate la. Nga xam ne xale bi bu gisee yar bi rek dina xam ne
dana xam ne kii su ma defee lii, lii moom say fekk.
Pare na moom ba su ma defee nag su dul noonu moom mu tàngal suma yaram bi. Kilifa nag noonu la war a doxee, rawatina si nag njiiti réew. Waaw, rawatina si njiiti réew, maanaam nga am yar boo xam ni dinañ la ko ragale ba lu bari duñ ko sañ a def. Comme ni nga xam ne noonu la ñu ragalee woon Jammeh Moussa ba lu bare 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 bari ñemewuñu ko woon a def.
Xam nga léegi xel lan moo ñu gën a rey. Boo waxee ñu ne time Yaya Jammeh nekkul démocratie. Léegi démocratie la. Démocratie lim ñu indil, man sama gis-gis de lu yàqu la ñu indil.
Ma dégg naa, déglu na, déglu Moussa ko déglu ci benn, waaye du wax loolu, mu ne man de nag li ma jaaxal mooy dëkk, non, yaakaar naa sax suma waaji la, Mr Tall, ñu ngi koy nuyu sax. Mr Tall Neema, ñu ngi koy nuyu wax baax. Yaakaar naa mooy faral di wax loolu. Mu ne moom dañuy wax naan dictateur, dictateur, te moom mu ne li ko jaaxal mooy dëkk yi nga xam ne ñëpp ñoom la ñuy wax ne ay dictateur ñoo fa nekk, dëkk yooyu ñoo gën a advance.
Ñu ngi réglé.
Ñoo gën a développé ci àdduna bi jamono bi ñu toll nii.
Xale, gis nga Gambia fii, bandi amul fi de, bandi bandi li moo fi am. Dañ gis ne soo defee naka su dul noonu, du mujj fenn.
Ndeysaan.
Te gis nga suñu réew mi, Khalil, gan ñi ñoo fi gën a bëri. Nekkul ne comme affaire yi fi siis moo tax ñu koy wax ak yooyu de. Waaye gis nga réew su bëree gan, yow dafa am benn tànk boo war a taxawee pour sa réew. Parce que am na ñoo xamante ni tey ñoom seen intérêt moo leen ñor. Muy si wàllu business bi, muy si wàllu boo xalaatee, both side, boo xalaatee. Parce que yow tey su ma xëyee, sama affaire su baaxee, nu ma ko amee rek, noonu laa ko utee. Soo amee xaalis bu yaa ngi ko rawale, mu dem sa dëkk pour in case.
Waaw, parce que tey li ngay wax noonu tey, soo bàyyee xel, am na fi ñoo xamante ni dañ la daan send message.
Waaw.
Buñ la sendee message, message bi international lay nekk. Def fa nataalu tubaab.
Waaw.
Di la wan ne la damaa gis sa contact. Ñun ci association nangam la ñu bokk. Dañoo nekk di dimbalaate ñi nga xam ne ñoo néew doole. Dañoo am ay bagages yoo xam ne dañ ko bëgg indi Afrika, dañ ko bëgg a dimbalee ay néew ju doole. Te xamuñu fu ñu jaar.
Foog nga defil nii.
Nax laa naxa naxa nax ba fexe am sa email ak sa documents yëpp. Buñ ko, boo ñàkkee fayda wala nga nooy bopp bañ am ko, su fekkee da nga si am sa compte banque, dañuy dem withdraw sa xaalis bi yëpp. Loolu ñi ko daan def ay foreigner lañ yoo xamante ni xam nañu dëkk ba dëkk yañ jógee.
Waaw, jeex na.
Yàlla may leen seen xam-xam màcc lool ci li nga xamante ni moom mooy technologie. Ñoom ñoo daan def loolu, nga xam ne biir Gambie gi nga xamante ne amaana sax mën nañoo toog jàkkaarloog yow sax di la ko def te doo ko xam.
Waaw.
Parce que nombre bi ñu ko defee, nombre bi nombre outside lay doon. Kon réew sécurité am dañ koo war a mën a maanaam téye ak fukki loxo te bañ koo caaxaane. Parce que xam nañ ni sécurité nag moom moo yorem réew, ndax réew moom bu fa sécurité amut, réew moom réew mu falaxoo lay doon. Lu neex waay def. Te loolu nag jëmalewul am réew kanam.
Non, non.
Te loolu nag dafa bokk nag ci nag ñu fexe nag li nga xam ne mooy lii tiital askan bi, ñu fexe nag ba askan bi nag bañ a tiit ci loolu, mooy li jëm ci wàllu naxaate gii ak lu jëm ci wàllum comme carte gii nga xamante ni moom la ñu wax nii, nga xam ne gars yi dañ lay dogaale ci mbedd yi, lëjal la, sonal la.
Di la jox ay ticket.
Di la jox ay ticket yoo xam ne kenn xamul lu mu doon. Te yoo xamuñ ci ban soxla nga nekk. Te ñi leen autorisé ba ñu def loolu tamit,
ñu ngi toog di leen gis.
Ñoom ñooy waa nguur. Parce que ñoo leen jox kayit gi tax ñu am sañ-sañu def loolu. Te nguur googu nag moom moo war a protect askan bi. Waaw, war a te yow nga war a protect askan bi ba pare nag di alaaw loo xam ne day lor askan bi, loolu nag nekkatul protect.
Xam nga ñoom seen budget gi lifin bi rek lañ xool rek.
Déedéet.
Comme buy dugg.
Non, man
waaye da ngay xool ne loolu yow loo see am, fekkee ne comme 100% wala 50% lu muy yàq.
Jaru ko.
Jarul ko.
Sa kaaraangeeg réew, lu ko waay jëndee jar na ko.
Sa diine sax daf ko nanguwul sax.
Nag mu ngoog.
Waaw, ay affaire
sa askan loo leen mën a protéger tamit, loo ko jëndee jar na ko.
Jar na ko.
Wallaay lazim. Parce que askan bi nga am, amoo leen lu dul askan bi.
Non, non, non.
Askan bi ñoom ñoo tax nga nekk fi nga nekk. Askan bi bañ la fay teg dafa am lu taxoon ñu teg la fa.
Yaakaar.
Yaakaar googu warta tas, te yaakaar googu bokk na ci tamit nga protect leen ñoom. Ba suñ demee ci banque ba di jël seen xaalis, du ñu am tiitaange ne kat dogaalekat yi dinañ leen dogaale. Waaye du ñu am tiitaange kat tëdd guddi ñu war a ñëw dajji seen néeg yi. Wala nga xalaat dem tukki, di xalaat ne su ma demee mbaa du ma ñëw fekk ñu dajji suma néeg bi.
Ay Khalil, tukki sax sori na léegi.
Protect yooyu yëpp, maanaam dañoo war a fexe ba nit ñi bañ a am tiitaange.
Léegi da ngay tëdd sa Da ngay tëdd sa néeg sax, ñëw dajji sa néeg sax, jaay la doole, jël loo yor.
ci ni ñuy dundee. Aha kay, ci lu leer.
Ñaata nit lañ fekk Rey leen seen kër yi.
Jaay doole moo am léegi. Jaay doole moo am léegi. Loolu jaay doole la.
loo xamante ni Yëpp man lu ma gën a yaatu, loo xamante ni ñun dañ doon ko dégg si yeneen réew yi. Ñun moom la ñuy gis suñu réew.
Waaw, parce que xam nga ba ñu waxee ne démocratie, léegi nga alaaw ñépp ñu ñëw. Naam, dëgg la, mënta ñàkk. Àdduna bi Yàllaa ko bindee ne foog nit ñi di demlante di dikkalante. Waaye nag ngay segg di seetantal ñiy dugg ñan lañ. Ak fi ñuy duggee.
Te xam nga Khalil, gis nga Gambia nekkut sécurité bu ndaw moo ko mën a sécurité. Parce que li problème bi, Gambia dafa bëri border.
Lool.
Gambia, demal Saalum fii nii, foo awee dugg si gannaaw kër yi, kanami kër yi, foo jaar dugg.
Wallaay ndeysaan.
Dugg biir Gambie.
Wallaay ndeysaan.
Khalil, ñun ñi nga xamante ni dañuy dox fu ne, lu nekk lañ dee gis.
Wallaay ndeysaan.
Gambia dafa mel ni comme sabar gu tar, fu la neex jaaree. Te xam nga loolu foog mu nekk sécurité boo xam ne sécurité bu tar la.
Bu tight.
Waaw, moo ko mun a protect.
Waaw, xam naa ne moom lu ci mel ni border yi moom foofu moom sécurité bi moom tight na. Waaye nag Gambie moom, comme ni nga ko waxee, dafa bindoo noo xam ne dafa am ay yoon yoo, dafa am ay diggante yoo xam ne moom taarkalla, taarkalla.
Suñ Upper Saloum bii rek.
Waaw.
Soo koy compter moo doon 25 border.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Kay, aha kay.
Ay sànni carte yi su ñëwee yëpp.
Am na si ñoo xamante Mooy loolu.
Yaa ma gën a xam. Yaa ma gën a xam.
Yooyu dañ ko dee gis.
Mu ngi noonu mbokk yi, kon ba tey suñu programme Sottante Xalaat tey gis ngeen niñ ko indee, muy waxtaanee li jëm ci wàllum naxaate gi. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay wane ne dañ lay ñaanal, wala ñu am luñ lay laajte, boo leen gindee, ñu ne ñu nuyu la, di la jaajëfal, di la tàngsal si loolu, fekk ne loolu yëpp ñu ngi la bëgg a gëlëmal pour lor la, nangu li nga yor ba li nga yorul sax dañ koy nanguwaale. Ak ñi nga xam ne ñoom ñooy borom mbaar yooyu nga xam ne dañuy teg ay bagages ci biir, di wane ne ak carte la, nga xam ne boo ñëwee ñu nax la, jël sa xaalis. Façon naxaate yooyu nag dafa bëri ñoo xam ne dañ ciy lor ci askan bi. Tey loolu la ñu indi ci waxtaan ak liñ ci yaatal yëpp. Su ko defee rek loolay waxtaan bi, xam naa du yàgg dara, dinañu ànd ak yëgle yi ak yéebaane yi. Bu ñu jógee ci yëgle yi ak yéebaane yi, dañuy daal di ñëw rek continuer ci ñaareelu xaaj bi. Waaye ñaareelu xaaj boobu tamit rek, dañ leen di daal di ubbil bu mu jokkoo yi. Su ko defee rek ñu ànd ceeg yéen ci 330 9944, 330 9944, 330 9944, ci 250 9769, 250 9769, 250 9769. Ñi nga xam ne nag bu fekkente ni ñoom bu français bi lañ gën a miin, moom mooy 33 0 99 44, 33 0 99 44, 25 0 97 69, 25 0 97 69. Loolu mooy bu mu jokkoo yi. Ñi nekk Sénégal nag, bu ñu ci bëggee jaar ñoom itam, dañuy def indicatif bi rek, muy dañuy def 00 220, jiita daal di ci toftal nomba yi. Su ko defee rek, dinañu mën a am ñu ànd ak ñoom ci waxtaan bi. Ni ñu leen koy faral di waxee tamit saa su nekk, programme la yi nga xam ni liñ fiy indi du dañoo am xam-xam bi, du dañ leen a gën a xam, waaye Yàlla dañoo nattoo ñu gën leen a jegeñ microphone yi fii ci studio bi. Waaye li ñuy wax, yéen a ñu ci ëpp xam-xam, yéen a ñu ko gën a xam, yéen a ñu ko gën a dund. Kon tamit seen tamit xalaat, seen gis-gis ak li ngeen xamante ni da ngeen ko ci indi tamit dañuy amal solo bu baax a baax. Su ko defee rek ñu mën a sottante xalaat, ñu mën a jariñante, ndax xam-xam moom mënut a jariñ leen lu dul xamle. Waaw, xam-xam moom xamle rek moom. Su ko defee rek mu doon loo xamante ni dina dimbali askan bi, ndax am na ñoo xam ne ba tey innocent lañu. Aliou, am na ñoo xam ne ba tey innocent lañu. Tey Rajo yi dañuy xëy di wax suba ba ngoon jot, télé yi di wax, social media bi di xëy di wax suba ba ngoon jot.
Dëgg la. Duñ si déglu dara.
Waaye xoolal, am na ñoo xam ne seen yoon.
Laay.
Seen yoon ñoom maanaam daal dañoo dal xel, dal xel, dal xel ba nga xam ne jàpp nañ ne lu nekk rek, lu ñu gis rek, loolu lu war a nekk la.
Non, xam nga léegoo léeg nga dee déglu comme ñu ne dee sensitise daf si dee baax. Ñu ngi see jaajëfal ku mel ni suñ mbokk mu Madi Cissé, Teranga FM.
Aha kay, waaw.
Guddeeg bëccëg, suba ngoon si loolu la dee
Aha kay, waaw. Non, duñu si noppi di ci wax.
Waaw.
Ndax dafa bëri innocent yoo xamante ni ba tey ñoom ndeysaan. Waaw, mooy loolu, am na ñoo xam ne ba tey yéeguñ li gaal gi riir. Su ko defee Aliou, dañuy teg baaraam ci kanam tuuti, ñu dugal koppar, dellu siwaat si ñaareelu xaaj bi lay doon suñu digganteeg yéen.